Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon léegi nag mbokk yi, tey nag dama bëgg a ñëw pour defal leen benn vidéo spéciale loo xam ne nag man du may wax ci loolu. Maa nag léegi jamono, comme jamono bi dëkk bi dafa yëngu, te wax dëgg Yàlla fi mu toll nii xel yi dalatuñu, tax mbiru problème mu politique bi rek moo taxoon ma bëgg a indi rek ay waxtaan, maanaam pour Sénégal yëpp am jàmm, parce que dafa am nit koo xam ne bu nekkee ci réew te Yàlla am fu mu ko teg, te ñu bëri topp ci kawam, nit kooku bu fekkee ne dafa amul jàmm, kenn du am jàmm. Mu nekk mbiru Ousmane Sonko bi. Man nag yàgg naa ci àttu, am na ñoo xamante ne ñëwoon nañ ci man fii Thiès, di ay xale yoo xam ne dañuy yëngatu ci mbiru politique. Mais man waxoon naa leen ne mbir mi li koy jeexal mooy na yéen fekk xamante nañu ne ngeen indi ma ay nit ñoo xam ne ay cadre la ci parti Pastef bi. Bu ko defee bu ñëwee ci man, ñu waxtaan, ñu seet ñu saafara mbir mi ba nga xamante ne amaana bakkan du wote, yàqu-yàqu du am, ndax Yàlla mën na lépp. Waaw, loolu laa leen waxoon. Ma ne ko nag bu boobaa nag li nga xamante ne man ci sama gis-gis moo ci gënoon mooy ñu essayer def loo xam ne ñaan ci kantanu Yàlla, defar secret yoo xamante ni incha Allah affaire procès yi, affaire tribunal bi day dakk, maanaam Yàlla day dakkal lépp, maanaam juboo am, jàmm am. Bu ko defee maanaam kenn du loru, kenn du dee, du ñu yàqal kenn. Ma ne na te loolu, ma ne leen loolu Yàlla mën na ko, parce que ay dañ koy fay ci kantanu Yàlla, ay waxu tribunal dañ koy fay ci kantanu Yàlla. Ma ne ko nag loolu ci lañ war a jóg, moo gën wax jeeg yéen kii ay jëflante bi. Ma ne ko loolu moo gën. Ah, ñooñu aussi newoon nañ ma d'accord, waaye nag comme xam nga yëfi xale yi, bañ demee, wax dëgg Yàlla lañ waxoon dañ ko jëfewul. Waaw, waaye nag ki nag ñi xam nañ ma, Tafsir Bassirou Ndiaye, gis ngeen li may génn ci Facebook wala ci internet bi toujours, boo nga xamante ne Ousmane Sonko ci procès yu bëri, damay def ay istixaara, damay def ay istixaara ba pare génne sarax, ne nit ñi leen génne sarax pour Yàlla defal Ousmane Sonko jàmm ci procès yooyu, bu ko defee Sénégal am jàmm. Loolu def naa ko fi, ñu bëri ñu ngi koy gis ci Facebook bi, ci internet bi. Waaw, léegi nag li am solo mooy nañu xam ne bépp problème boo xam ne am na, Yàlla mën na koo saafara. Gis nga lii ñuy coow yëpp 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 yëpp, lii Yàlla mën na koo saafara ci kantanu Yàlla. Maanaam mbiru affaire procès Ousmane Sonko yi ak liñ ciy ragal yëpp, Yàlla mën na kaa saafara, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla may na loo xam ne ci ay jaamam, loo xam ne am na ay nit ñoo xam ne bu dul bu fekkee ne sax du man, am na ñu ko mën a saafara. Moo taxoon nag aussi may woo nit ñi, di woo waa PASTEF ak mbooleem parti politique bu mu mën a doon te bëgg jàmm ci réew mi, ñu dal di jox ci jéego yooyu, te xam ne lii, maanaam lii am ci réew mi ak lii nga xamante ne maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñoo dal Ousmane Sonko, te muy musiba boo xamante ne kenn mënu cee mucc, incha ci kantanu Yàlla lu ñu mën a saafara la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.